Monsieur Ousmane, Parc Amazout Colobane mu am situation bu doy waar, mu doon ay étrangers yi nga xamante ne ay mendiants lañ, xale yàgg nañ fi. Ban situation ngeen dund ak ñoom fii?
Ah, vraiment c'est difficile nag. Jooy nañ lu ne, def nañ ko, parce que tu vois ces gens là yoo xam dañuy ñëw fi, kenn xamu fu ñu jógee, kenn xamu nañu ay feebar, parce que normalement dëkk boo feebar na nga war a vacciné wu sax, mais ñëw dëkk jaamu ni encombré ko nii, gars yi ñëw, balaa ngay xam sax nga ñëw fi guddi, parce que bëccëg bi ni doo leen gis. Difficulté boobu lañ nekk fii. Wax nañu ba sonn nag, mais ba léegi dara daal. Wax nañu ba sonn, mais suñu problème daal, koñ bi ñu ngi koy bëgg a yàq nag, parce que en face nii immeuble les enseignants, normalement xoo xoolal immeuble nu mu mel rek. Ñoom dañoo wax ba sonn. Léegi sax boo waxee sax ñu ne ragaluñu policiers yi, dañ koy wax. Boo la waxee policiers yaa ngi ñëw, ñu la ñun faalewuñu policiers yi. Billaay la si dañ koy wax de. Man maa ñëw en personne nee leen damay woo policier, ñu ne woo leen, ñu ne woo leen policiers yi ñu ñëw. Dund nañ ko fi ak ñoom. Chaque fois nii la ñuy dund ak ñoom. Koñ bi yàq nañ ko, du Colobane kese, partout foo dem si Dakar, même ba Kër Massar sax noonu la mel.
Yéen situation fii ci Colobane Parc Amazout, depuis kañ yéen a ngi koy dund?
Yàgg na, yàgg na, depuis l'ancien gouvernement bu mu fi nekkee. Ñoom sax, parce que ñoom au temps de Macky Sall génnoon nañ leen fi woon, ba gouvernement bees bi ñëwee, juste rek fekk ñoom nekk situation xam pour jéem a xool nu ñu koy négocier. Finalement gouvernement boobu ñuy wàccee ko, mais gouvernement bu fi nekk actuellement ñoom ba léegi dara. Wax nañ ñoom mais dara. Je ne sais pas ne qu'est-ce que ça passe. Te ñi ngi fii di feesal dëkk bi, ñi ngi fii di yàq dëkk en tant que capitale muy dund dund yi moom, c'est pas normal. Ndax boo demee seen dëkk yi doo fa gis, parce que dañu ne Sénégal c'est dëkk boo xam ne day dëkk boo xam ne yelwaan dafa dox, loolu lañ ko wax. Mais balaa nga xam guddi bu jotee, seen jëkkër ñooy ñëw solo ba jekk, seet seen bassin yi rafet, ñu taxaw fee nu mu tuddati, maison du parti socialiste, ñu ñëw di encaisser. Seen jëkkër yi guddi ñooy ñëw encaisser seen xaay, yor seen bassin yi, dem seen yoon. Ñoom ñu fanaan fii suuf taabal yi encore ma fi. Te lu ne nga fiy gis, parce que am na leen ruq bu nekk foofu doo xam ay procession yëpp am na fa. Mais wax nañu ba sonn, dañoo wax ba sonn, nañu si dimbale bokk wala ñun ñu jël ko en charge en main. Ah, defe naa fu lay mujjee de. Ah, boo wootee kenn ñëwul, mais yaay jóge sa bopp. Xam nga Yàlla bu mu yebal ay yonente, yóne bañ dem ba xam yonente bu ñu indoo dara mu yebal rasulaay, mais kan may ñëw? Yow tey boo yebalee say nit, bu bo yow li nga bëgg amoo ko, su boobaa yow yaay demal sa bopp. Mais noonu lay demee nag.
Loolu dina xaw a doy waar bu ñu naree population naree fajal boppam aajoom.
Waaw, mais doon ay xeex ak yooyu, c'est une façon de faire, parce que mën nañoo ñëw wax ak ñoom, bu ñu bañee ñu jaay un peu la force rek pour ñu génn.
Yaa ngi wax ñu ne ragaluñu police parce que ñoom jàpp nañ ne fi ñu nekk ni ñu ngi ci yoon.
Waaw, parce que xam nañ policiers yi defuñu leen dara, ñëwuñu. Loo xam ne nag bo nit boo ko daaxee mu ñëwaat, dàq mu ñëwaat, mais bu yàggee dootu la ragal. Effectivement dootu la ragal. Bien sûr, yow koo xam ne génn na réew bi, nga dem si frontière ñu bàyyi la nga dugg. Lan la ñuy wax? Ñu ne frontière Sénégal comme rideau may ga da ngay fel lëg dugg. Loolu nag dañ ci war a bàyyi xel.
Alors yow en tant que habitant ngay dund cette situation, ban message ngay jàllale autorité?
Man daal li may wax daal, message may jàllale mooy que nañu mobiliser dem wax ak ministre de l'intérieur ak les autorités yi nga xam ne ñoom lii mooy seen liggéey. Bu fekkee mën nañu si jàppale, ñu ànd ak ñoom si jàppale liggéey bi. Bu fekkee mënuñu ko, ah, on va voir en nos façons. Du doon xeex nag, mais dinañ fexe ba aar suñu quartier, parce que lii may gis fii, ñi fiy sang seen doom di leen ñuy seen toilette fii lañ koy defee. Gis na canal bi xam ne mooy jël évacuation l'eau de pluie, fa lay defee seen lépp. Xale bu si jonkan fa lañ koy tuur. Ñun ñu dëkk bi di dund loolu. Restaurant yaa ngi fi à côté, tous les matins gars yaa ngi fii, instabilité lépp mi ngi fii, mais mënuñu dund loolu saa yi. Fii c'est pas un quartier résidentiel, mais ay nit ñoo fi dëkk, dañ ko war a toppatoo. Li may wax autorités yi daal, nañ jël seen matuwaay balaa ñun ñu jël suñu matuwaay. Ñoom na jël seen matuwaay ni ñëw xool ni ñuy gérer lii. CEDEAO am na, mais lii du CEDEAO. C'est dafa am ay normes ñu wax. C'est pas parce da ngay jël say mbooloo rek nga sànni dëkku jaamur, ñu def lu leen neex. Te ñoom koo dem sa dëkk, mais doo gis Sénégal bi ñëw di fa yelwaan.
Ay Nigériens di n'importe quoi, pas Nigérien mais presque nationalité ñoo fi, ay Guinéens sax ñu ngi si, lépp ñu ngi si. Mais ni nañu wax ci loolu, dimbali ñu. CEDEAO am na, mais nag du genre bi nag. CEDEAO am na loolu kañ moom nañu taxaw rek.
Su ma ciy wax sax actuellement nii, xol bu jeex laa ciy waxee quoi, parce que dañ ko dund fii ak maître Bamba Cissé, à ce que ñu jëlee fii ñi nga xamee ñoo fii étranger Hausa yi, dama leen di tudd quoi, parce que tamit mënuñu concevoir ñu nekkoon ci biir parc Amazone bi ak liggéey bi ñu ci defoon bañ déguerpir leen ba génnee leen fi, maanaam problème dafa déplacé wu quoi. Te Yàlla xam na ne maître Bamba Cissé commencé woon na ci loo xamante ne nii partout ci Dakar, voilà, mu commencé woon ko fii ci commune Gueule Tapée Fass Colobane, voilà. Mais problème dafa déplacé wu actuellement nii. Bàyyi woon leen ci biir kii parc Amazone, camp bi sax moo gënoon fuuf, parce que actuellement ci biir koñ bi la ñu dugg, dañu dem ba bokk ak nit ñi sax kër yi, parce que da ngay génn sa kër nga fekk leen ñu tëdd sa buntu kër, boo waxee ak ñoom dañ lay insulter, voilà, dañ lay móolu comme si dañuy jàng, dañuy wan nit ñi que ñoom ñoo la gën a jàng alxuraan, ainsi de suite. Man à chaque fois damay ñëw fii ci guddi ay 22 heures, mais su ma fi ñëwee dama leen di fekk ci nekkin boo xamante ne nii yéeme na torop, parce que lépp lu ñuy def fii lañ koy defee. Grille avaloir bi di jël ndoxu taw yi, fa la ñuy sotti seen li seen doom yi di defar, fii la ñuy fóot wekk ci place jàmbur yi, te amuñu fu ñuy tëdd. Fi ñu tëdd mooy place jàmbur yi, bu ñu tëjee buntu place bi noonu, xam nga gars yi dañ koy karale, foofu la ñuy lal ñu tëdd foofu. Nu ne lañ fay fanaane, amul lu ñu fa dul def. Ruq bii nii jëm ci rond-point bi, amul lu ñu fi dul def. Léegi bu ñu ñoom bu fajaree ñu dem seen yoon, léegi jaaykat yi ñooy ñëw xëy si ubbi seen i place yenduwaat foofu. Lan lañ fay bàyyi comme jàngoro? Après jàngoro boobu dugg ci biir nit ñi, mën na leen tëral, def leen ay feebar, ñu dem ci seen i mbokk wàllu ko seen ay doom, mën na dem ba tas ci dëkk bi, indi fi catastrophe boo xamante ni kenn du xam nu mu demee. Toute façon ñun dañuy interpeller président de la République, di interpeller ministre de l'Intérieur. Gis nga mujjee puso, mujjee puso mu réer, moom war na mën a moytu loolu. Wax dëgg Yàlla war na mën a moytu loolu à ce que nag mu jóg, parce que Colobane ñi ngi waajal loo xamante ne nii ñoom bu ñu deful li ñu war a def, bis bu waa Colobane jógee dina ëpp loxo, te loolu bugguñu mu am Colobane. Colobane wax dëgg Yàlla dafa am nu ñu koy tuddee, nu ñu koy bàkkee, alors que Colobane demeewul noonu. Colobane fii ay nit yu civilisé ñoo fi nekk, ñoo xamante ne nii tëdd lañ xam, bu ñu xëyee dem liggéeyi. Mais nag trop c'est trop. Am na vidéo bu ma la envoyé démb ci guddi, xale yi koñ bi demoon nañ bay jàmmaarloo ak Hausa yi, parce que Hausa yi yaa ngi gis ci vidéo bi sax ñuy jël ay paan di leen ko sànni ak ay siwo, di saaga ay saaga yoo xamante ni tey bu fi ay mag nekkutoon mënoon na gën a garaaw. Kon nag li nga xam ne mooy raam te jëm ci ñag bi, bu ñu sañoon ñu freiné ko balaa moo ëppi loxo. Préfet ak sous préfet ñu ngi leen ciy woo. La fois passée yàggul, wanoon naa ko sous préfet ba mu envoyé woon fi ay gendarme bañ jëloon ñi fi nekkoon ñëpp yóbbu leen, mais ci suba sa rek dañoo ñëwaat, dañoo ñëwaat. Léegi nag waaw, parce que xam nga administration bi, nit ñi ku ci nekk dafa am fu sa degré yam. Tey maire dafa am fu degré yam, sous préfet tamit dafa am foo xamante ne nii fa la ay prérogatives am yam. Mais ministre de l'Intérieur ak président am na ci loo xamante ñoo ko war a eggale à ce que ñu jëlee leen fii. Préfet mën nga ko woo mu indi ay policiers ñu intervenir, mais am na loo xamante ne ministre de l'Intérieur moo ko man ak président de la République. Taxawaay bi lu ci préfet ak sous préfet de mënti def te président de la République ak ministre de l'Intérieur am jëluñu seen ay matuwaay, affaire bi dafiy continuer rek di dem. Saa boo leen déplacé fii ñu dem feneen, mais Colobane moom jëlee leen fi moom lu difficile la. Parc Amazone fii ak immeuble des enseignants fii ñu taxaw nii, ba ci marché bi nii, ba ca place de la Nation, Hausa yi lu leen neex lañ fay def, seen moomeel lañ ko def. Ba ci buntu Kennedy seen moomeel lañ ko def. Tey boo taxawee ne leen dañ leen di wol police, wol police lañ lay wax, lijjanti wuñu la, au nom de Dieu. Waaw, loolu lañ lay wax, wol police, lijjanti wuñu la, billaahi loolu lañ lay wax. Kon nag lii taxawaay rek la laaj boo xamante ne nii ba président de la République rek moom moo ci war a mën a jóg à ce que ñii ñu delloo leen fi ñu jóge woon. Buy taw instant yi dañuy toltolaan, bâtiment bi eggagul nii, suy taw fi la ñuy daw dugg. Voilà, su fekkee bâtiment bi nekk fi woon, léegi buy taw ñoom nan la ñuy def? Ci mbedd mi la ñuy continuer to ak seen taw ak xale yi ndaw yi. Xanaa bu dul dara sax ñu sàmm xale yi, te dafa am ay waxambaane. Tey boo demee ba si jàkk bi ñu jullee ajuma Colobane, paa yi toog foofu bu guddee ñu ci ëpp ñoom la ay paa. Ñooñu sax ñoo tane ndax bu ñu xëyee dañuy dem liggéey, mais jigéen ñi ñoom pour ñoom yalwaan kese moo war a nekk seen métier. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni moo ci am waa Faly.
Waa carrément sonal nañu trop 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 trop, sonal nañu parce que ñoom xool nga mbalit bi yëpp ñoo ko fi def. Waaw, fii la ñuy sangoo, fii la ñuy gaanuwaay, fii la ñuy def lépp. Waaw, heure bi ñu xëysee pour ñu dugg si place ma loolu, ñoom dañuy yàkkamti ñu wàcc Pour ñu ñëw war na rek. Waaw, kenn su wàccee rek ñu commencé ñëw.
Bu ngeen wàccee rek ñoom ñu ñëw.
Voilà, ñuy wàcc sax ñu commencé taxaw gayan.
Taxaw seen kii.
Waaw, taxaw seen, waaw, nangu suñu place yëpp. Waaw, dañuy ñëw sax pour ñu wàcc leen pour ñu toog, war na la.
Mais loolu yàgg na.
Waaw, yàgg na de, parce que fee lañu njëkkoon a ne, mais bu ñu leen dàqee ci biir ba léegi ñu ngi fi. Waaw, xanaa fii la ñu sangoo, fii la ñu sangoo. Waaw, fii la ñu sangoo, ñoom ñëpp fii la ñu sangoo. Ci mbedd bi la ñu sangoo, waaw. Waaye lu salte yi bon a bon, lu bon lañ fi fekk, war na dañuy xëy raxas. Xoola bidon eau de Javel yi ne, bidon eau de Javel yi, ku ne bidon eau de Javel nga jënd teg pour raxas buntu place. Waaw, ñëwoo dugg sa place sotti woo eau de Javel carrément. Saa yi moom suñu sécurité amatuñ ko ndax feebar. Waaw, parce que kenn su feebar ñun ñëpp ay feebar, parce que ñoo bokk lu ñuy dund saa yi, ñëpp ñoo ko bokk. Waaw. Waaw, lu ne def nañ ko, lu ne def nañ ko de, lu ne ñu ngi ciy dem. Waaw, booy koñ yi sax 2 fan yëpp dégg naa ñuy xeex moom, xeex bu métti fii, xam naa gaañante mën na am. Waaw, booy koñ dégg naa ñuy xeex ñoom, xeex bu métti la ñu xeex 2 fan yi ak ñoom. Waaw, carrément. Waaw, ñun de ñu ngi leen di ñaan autorité moom ko fu ñu mën a dimbale rek bu ñu jël leen fii. Waaye ñu suñu ñaan, ñu ngi leen ñaan carrément, ñu ñaan képp ku ñu mën a jàppale moom, maire ak président ak premier ministre ak ministre de l'intérieur ak ñëpp, ñu ngi leen ñaan saa ku ñu mën a jàppale ci ñoom daal moom gars yi jàppale.
Di métti rek suñ demee ñu fanaan ci buntu atelier yi moom kay métti na lool. Moom kay nañ fi jógee ñibbee jàmm rek ci barke Rasul lay, loolu la ñuy ñaan. De neq la ñu fi dara. Waaw, moom daal dañuy fanaan ci buntu atelier yeeg buntu kii magasin yi. Waaw, su bët setee ñu dem. Léegi lañ jaar nii, léegi léegi, waaw. Xanaa ay seen puub yeeg yooyu ak seen raxas yi ñuy raxasu. Waaw, fi lañ koy def. Doy na moom daal, doy na waar lool. Yàgg na, wuu, yàgg na. Fee sax ci koñ bopp koñ beneen ña nga fa, foofu la ñuy fanaan foofu. Waaw, fépp la ñuy fanaan. Moom kay nañ dem ak jàmm rek. Moom kay dañuy yàq rek, moom defaruñ ci réew mi daal lu yàq. Waaw. Sax waaye auto dañoo yéex. Waaw, fekkoon jamono Macky Sall moom da leen a delloo woon moom. Su leen delloo ñu baare frontière buñ ñëwaat, loolu mooy solution bi. Sa ay xale yu ndaw nga bëgg leen dugal ci ay camion ñu ñëw, defuñu fa dara, amul sens. Fekkoon daal dañuy liggéey wala yooyu sax baax na, parce que ay africain lañ, mais defuñ dara. Moom kay suñ leen dellooyee nañ kii, waaw.
Lii de métti nañu parce que déjà ñoom fii dañuy ñëw, dinañ fii nii nu mu tudd sax, dañ koy surpeuplé, taxaw fii tilimal ko, dañ koy tilimal déjà. Soo amee gan sax doo mën a doo bëgg mu ñëw fii, lañ koy feesal ba pare. Ñoom dañoo agressif aussi. Waaw, parce que déjà soo ñëwee di wax ak ñoom rek si pour ñu jóge fi affaire yooyu noonu, ñoom dañuy nekk di la agressé ba pare am fit. Sooy wax ak ñoom dañ lay saaga, di la jéem a song ak yooyu noonu, di fi tilimal. Ñoom sax suñ fi doon ñëw di dindi li ñu jugee liñ fi def, mais dañuy ñëw jël seen ceeb bi bàyyi ko fi, li ñu fóotee, ndox yi lépp fi lañ koy tuur. Suba teel boo ñëwee fii nii, ñun chaque dimanche dañuy ñëw di bale fii nii, mais suñ demee seen foofu ay ceeb lépp nga fay fekk.
Mais dafa am ay altercation da ngeen di jot ak ñoom wala?
Ah, man personnellement man fekkeewu ma ko parce que man jàngeewu ma fii nii, mais ñi nekk ci étage des fois dañuy wàcc di ñëw di kiiw ak ñoom, mais ñoom tam dañuy songu ak ñoom, dañ leen di songu di kii nii. Ñooñu suñ leen defee dara daal, ñoom ils sont très agressifs daal.
Yeneen cas par rapport ak seen nekkin rek, seen hygiène.
Ah, tilim nañ torop moom, parce que buñ fi ñëwee ndox yu tilim lépp, ay ceeb, dégg loolu laa lay wax ni ay ceeb lépp dañ ko fiy tuur kay. Ñoom saa su ñëwee fii nii lépp lañ fiy def.